Kon mun nañ xaar tamit moom mu ñëw indi peut-être loo xamante ne ni ay leeral la jëm ci li mu yoroon.
Kan moo ko indi? Amadou Ba.
Ah, parce que nee na moom responsable la ci lu bari loo xamante ne ni xew na fi bi mu nekk ministre des finances.
Na ko teg ci kaw table di wan ñu ko moom Mimi Touré.
Waaw.
Lu muy xaar pour wan ñu ko moom? Moom lu tax mu xaar ba tey di ko doog a wax? Lu tax bi muy nekk ci nguuru Macky Sall waxu ko woon moom Mimi Touré? Ci biir kàddu yooyu nga wax, dama am lu ma ci romb sax, mu ngi wax naan ñoom naan ñoom xamuñu li Diomaye Sekk ak Sonko. Ñoom xamuñu lii, ñoom xamuñu lee, mais ñoom ñooñee moom ci la bokk. Mimi Touré mooy moom, mooy ñoom, ñoom ñooy Mimi Touré. Xam nga ma wax loolu? Mimi Touré, elle fait partie du bilan de Macky Sall de A à Z. Tey li ñuy lépp reproché Macky Sall, dañ koy reproché Mimi Touré. Man de dama part personnel, Mimi Touré mooy Macky Sall, Macky Sall lay Mimi Touré. Munoo toog 11 ans, yow yaa bind sax yoonu yokkute, yoonu yokkute Mimi Touré ko bind. Nga ànd ceeg moom, amaana yu tar yu metti yëpp yaa yow bokk nga ci li ko teg askan bi. Nga ànd ceeg Macky Sall, nga gis Macky Sall di teg injustice sénégalais yi, waxoo ko ndax yaa ngi ca biir. Ñu dem ba mu des un an parce que tu n'es pas élu président de l'Assemblée nationale, nga génn.
Ah, mais avant loolu moom yàgg na dénoncé.
De lu mu dénoncé?
Parce que gis nañ Bi président njëkkee wax waxu troisième mandat.
Lan la mos a dénoncé? Troisième
bokk na ci njëkk a taxaw ne d'accord.
Troisième mandat yàgg nañu gis ñu far ci Macky Sall di ko dénoncé. Loolu waxuma la bu ko dénoncé wul woon sax, ñun sénégalais yi ñoo ko njëkk a dénoncé, ñoo ko xamal suñu bopp. Donc mais am na yu gënoon garaaw troisième mandat nekk ci biir régime ba te dénoncé wu ko. Soxna Fatou, bi ñuy rey sénégalais yi, fu Mimi Touré nekkoon? Lan la waxoon sax? Et puis bul fàtte ni Mimi Touré moo nekkoon bâton wu Macky Sall sax entre opposition bi ak Macky Sall. Bu opposition bi génnee, Mimi Touré moom mooy génn wax. Pendant ce temps bi ma lay wax, xale yi noonu, xale yi ñu ngi dee, Mimi Touré lu mu wax sax moom dafa génn ne Ousmane Sonko moo reylu xale yi. Plus grave, loolu la wax. Dafa ne Ousmane Sonko bu ko dara bu amul lu mu bëgg, génn ne xale yi kaay leen dee. Ñu dem ba ci biir muy wax waxu Sweet Beauté, ne ñoom yoruñu carnet xawma lan rendez-vous Sweet Beauté. Man sa Mimi Touré man mënul wax lu ma dégg. Bu fekkee dafa am lu ko leer, war na am lu moom. Bu fekkee dafa am lu leer ci Amadou Ba, effectivement war na mun a am lu ko leer, parce que Amadou Ba di nekk ministre finance, mu nekk fekk.
Waaw, mu ngi koy wax, mu ngi naan moom mos a nekk patron am ci lu mu mënta doon. Muy politique wala ci côté administration.
Waaw, moom moo nekkoon premier ministre, n'est-ce pas? Xaw ma, je sais pas. Xaw ma lu ndax fekkoon na ko fa wala fekk ko fa. Mais comme xam na, nañu ko wan, nañu ne fàng affaire yi, wan ñu ni lii la Amadou Ba def. Ñoom ñaar ñu xool lu ñu koy lijjantee pour xam kan moo ci am tort, kan moo mënul am tort. Mais Mimi Touré mënul bàyyi ba un an, un an, parce que tu n'as gis nga soxna Fatou, bu ñu raay wax bi. Mimi Touré, c'est parce qu'elle n'est pas devenue président de l'Assemblée nationale moo tax mu génn tirer. Loolu kese la, parce que il n'a pas eu ses intérêts, mu dem wéeru ji, mu xam ni terrain bii moo fi nekk te mooy falu ji ëllëg, mu dem ànd ci ba tey mu nekk haut représentant xaw ma. Elle a joué, elle a gagné. C'est tout. Elle a joué, elle a gagné. Moom mooy tiire waat, moom Mimi Touré boobu moo ñëwaat di tiire. Bu mu bett sax nit ñi, bu demaat ba ci biir gisulaat intérêt am fii, mu génn.
Est-ce que ay intérêt lañ ko mën a jàppee? Wala daf fay gis loo xamante
Non, soxna Fatou, yow xam nga ne sa aqulaay taalaa, soxna Fatou, yow dem aqulaay taalaa, xam nga ne Mimi Touré bu nekkoon président de l'Assemblée nationale du ànd ak Diomaye, du ànd si coalition Diomaye Faye. Loolu leer na ñëpp. Képp kuy Sénégalais gi def politique, di am analyse politique, xam nga ni su Macky Sall faloon Mimi Touré président de l'Assemblée nationale, mooy jeex na, instant fii lay mujjee ji tey. Mooy ñu tas ko, mu jógee fa, moom mooy nekk Amadou Mame Diop tey.
Mais moom tas bi mi ngi ciy waxaat ne jàpp yàgg na jàpp ne sax député yi nañu fay taxawee wala li nga xamante ne ni moom lañ def.
C'est parce que loolu la doon xaar.
Assemblée bi.
Loolu la doon xaar. Fii ñun ñoo njëkk a taxaw def déclaration. Mimi Touré, avant muy wax naan dañu tas assemblée bi, ñun ñoo njëkk a taxaw ne dañu tas assemblée bi. Ñun assemblée bi, député yi ci boppam ñoo la gënoon xam ni képp kuy def politique xam nga ni assemblée bi du yàgg 2 ans yi, bu ko defee président bi ñëw da koy tas. Ñoom ñoo la ko xam nañ, xamoon moo tax démb kii mu ngi koy wax, moo tax assemblée kenn joxu leen oto, kenn joxu leen dara, parce que xamoon nañ ni assemblée bi du gudd fan. Donc Mimi Touré mënul ñëw di jouer ci kaw sénégalais yi parce que elle fait partie du bilan de Macky Sall de A à Z. Loolu mënul dañ. Mimi Touré, li sénégalais yi dund ci lu bari moom la. Bi ñuy kaas fii suñuy fichier électoral, dafa taxaw nañu: "Hey, yéen opposition bi, da ngeen a ragal dem élection, moo tax ngeen di wax ay waxu fichier électoral yu kenn xamul." Fii la fi taxaw, elle a déclaré que nañu génn xeex ngir Macky Sall, taxawaat ci kanamu sénégalais yi ne Macky Sall est le meilleur président de l'histoire du Sénégal.
Waaw, politique moo leen boole woon aussi.
Ah, kon léegi kon politique boobu moo fa war a des ba tey.
Waaw, peut-être.
Ah non, ba moment bi muy wax noonu naan Macky Sall
Waaw, kon yow daal kon waaw.
Peut-être boobu jàpp na.
Kon ça veut dire que
jàpp ci bilan bi nga xam ne àndoon na ci ak moom.
Soxna Fatou, kon li nga xam ni c'est grave, moo lay wax.
Non, dafa àndoon ak moom, nekk di ko gunge.
Waaw, moom laa lay wax.
Chaque jour da koy wax, mais bi mu demee ba xam ne peut-être Macky Sall dematul ci li nga xamante ne ni moo di yoon, mu ngi piétiner li nga xam ne moo di droit wu nit ñi, ay loolu dafa préféré mu retiré.
De du loolu, du Mimi Touré, c'est pas que Macky Sall da doon piétiner droit wu Sénégalais yi wala di teg injustice nit ñi. Bi ñu fi barricade Ousmane Sonko, mu ngi fi woon, moom moo doon génn di dal ci kaw Ousmane Sonko. Non, fàttewuñu loolu. Kon li ngay wax nii, ça veut dire que kon lu ñuy doon dund 1960 ba tey moo fi nekkaat. Mimi Touré, elle peut pas rester là à dire kon kaddu yooyu. Te nag nit ak dirigeant, Soxna Fatou, ci kaddu lañ koy jàppee. Macky Sall, lu ñu ko meree woon lu bëri mooy kàddoom. Am na kàddoom yoo xam ne daf ko salfaañe woon, respecté wu ko. Moo tax Sénégalais yu bëri jóg, parce que moo ñu digoon lii. Mais Mimi Touré mënul taxaw bërki démb moo Njaay yàggul ne Macky Sall est le meilleur président du Sénégal.
Mais Foofu rek Nañ ko fa juger, parce que bëri na fi ay nit yoo xam ne ànd nañ ci D'accord, mais bu ñu demee ba bokkuñu gis-gis,
de l'histoire du Sénégal. Waaw. Ah mais non, non, Soxna Fatou, je suis désolé, Fatou, Soxna Fatou. Fatou, Soxna Fatou, Soxna Fatou, je suis désolé. Macky Sall bi mu taxawee ne troisième mandat bi da ngeen ma koy ñaan ci njekk, ñëpp a dal ci kawam, kàddoom la.
Non, mais lu leen liyee, peut-être bu ngeen demee ba bokkatu leen ay conviction, ku nekk
Conviction ba lan moo tax bokkatuñu conviction? Moom laa la wax léegi, nee naa la c'est parce que Mimi Touré n'est pas président de l'Assemblée nationale moo tax bokkatuñu woon conviction. Loolu kese la. Mais bu nekkoon président de l'Assemblée nationale, du ci kii, parce que bi muy nekk laaloo bi ñuy fàtt xale yi, bi xale yi, Mimi Touré bi muy ñëw di ànd ak le président Bassirou Diomaye Faye, fekk na xale yi dee ba pare sax. Maanaam boobu fekk na ñëpp instant bi dëkk bi commencé na stable sax. Bu leen fàtte loolu, Mimi Touré bi muy ñëw di rejoindre.
Mais avant loolu, elle était candidate, mosul ànd ak.
Ma ni dafa ma ni la.
Dafa génnoon dafa génnoon ber yëfu boppam.
Waa léegi jamono Jamono non, un an la def. Maanaam Mimi Touré, c'est 12 ans de règne de Macky Sall, elle a fait 11 ans. Kon ci un an, kon Mimi Touré bu ñuy rey xale yi, ana ñu woon? Buñ affaire problème Sweet Beauté bi bu ñu fiy nekk, ana mu woon? Fu mu nekkoon? Lu la ma doon taxawaayam? Mimi Touré bi économie réew mi di salfaaño, di dellu ginnaaw, fu mu nekkoon? Ana woon lan ma doon taxawaayam? Mais elle a préféré, parce que elle n'est pas président de l'Assemblée nationale, mu génn dem wéeru, te xam na ni machine bi mu mën a wéeru mooy machine Bassirou Diomaye Faye. Kon tey man Mimi Touré boobu mënu ma ko gëm. Mimi Touré boobu amul dara lu mu mën a apporter régime bi. Lan la ko mën a apporter? Mimi Touré bu fekkoon ni day doxal Sénégal ci 12 ans yu mu reñee ci 11 ans yu mu reñee ci Macky Sall, du ko doxal Sénégal. Fu mu nekkoon jour jamono jooju bu mu woon dem ci Macky Sall, te jege woon na Macky Sall bu baax a baax, ku nekk premier ministre, mu nekk ministre de la justice, kooku jege woon nga Macky Sall pour doxal réew. Moom bi ñu toogee Macky Sall premier toog 2 ans, 3 ans la commencé reculer Sénégal démocratiquement, te boobu Mimi Touré mi ngi ci ànd. Yaa xayti bu ñuy fàtte démb. Mimi Touré boobu mënul ñëw ne tey moom moo baax, mënul ñëw tey ne naan ñoom ñooñu ci la bokk, ci mbuus boobu la bokk, mburu foofu ko farine ñoom ñoo yam. Mënul tey ñëw parce que dama ne la, elle a joué, elle a gagné, c'est tout, c'est ça. Dafa Mimi Touré, elle a fait que lu ñu doon def depuis 1960 mooy transhumance yi. Dem nañ ba nga xamante ni daanoon nañ ci politique, ñu ne léegi dañuy dem duggaat yi, parce que ñoom amaana pouvoir moo leen di dundal képp képp, loolu kese la. Kon bu ñu fi léegi nag moom da nem na taxaw nee na Amadou Ba ak kenn xamul ak yu kenn xamul, nañu indil ay preuve, war nañu Amadou Ba dafa def lii, dafa def lee, nañu ko wan Sénégalais yi gis ko. Mais ci ay waxu naxa sa xand ak moom, gëmuñu ko, gëmaanuñu ko. Nañu indil preuve yu leer, tegal ko ñu kaw table bi. Bu fekkee dafa am ay rapport, nañ ko génnee wan ko Sénégalais yépp. Bu fekkee ne Amadou Ba dafa sàcc alalu askan bi, wala dafa détourné, wala dafa def lu ñaawteef ci réew mi, na ko génnee wan ñu ko. Mais Mimi Touré, man en âme et conscience, wax dëgg Yàlla, gisuma lu mu mën a apporter déjà politiquement sax nguur gi nii. Moo fi taxaw barki démb ma daanelee ko naan xaw ma lan élection yi ñu jëm, ku ñu fi xaw ma lan amul base politique, amul lii. Mais Mimi Touré ban base politique la am? Fii la fi dem Grand Yoff, Khalifa Sall duma ko duma yu metti, mu dem Kaolack ñu dumaat ko duma yu metti foofu noonu. Ana base politique am moom? Ban xam ana xam-xamam boobu, ama xam-xam bi gars yi di wax ni mu ngi ci moom te mu waroon ko rendre Macky Sall pour ñu def ko pour développer Sénégal ci 11 ans? Non, qu'elle arrête.
Voilà, jëwrin, ban jàngat ngay def ci sortie Mimi Touré bi bu génnee di wax ni kii di Amadou Ba am na lu bëri loo xamante ne ni moom mun nañ ko sax daf.